Cher internet yu syndicalisme.net, ñoo ngi leen di nuyu, di rafetlu saa su ne seen ànd ak ñun. Nees kiis ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Li ci gën a fës bokk na ci ñàkkum kaaraange bi nga xamante ni moo ngi woy nag di am doole bu baax a baax ci diwaanu Ndakaaru. Ab crime bu horrible daal la ñu gis nag, ab crime bu doy waar daal la ñu gis foofee ca Grand Médine nag. Benn marchand ambulant boo xamante ni mu ngi wuyoo ci turu Mamadou Diallo, moom nag dañ koo jamate ba mu faatu. Mbir mi nag ni mu demee moo di rek da doon daw rek di wallu si kenn koo xamante ni ab soxna la, agresseur yi daan ko gëtën nag mu dem foofee nag la ko agresseur yi daal di faatee. Mbir mi xewee foofee nag ca Grand Médine, fa jàkkaarloog stade Léopold Sédar Senghor. Bu ñu suqandikoo nag ci information jotee suñu naataango yi, nee na daal policiers yu commissariat bu Parcelles Assainies nag arrêté nañu ñi nga xamante ni ñoo def jëf ju ñaaw joojee, waaye itam nangu bépp arme boo xamante ni yorewoon nañu ko. Di fàtte nag ab fuwaay la commerçant bu ñu dal dee faat foofee ca Grand Médine, gannaaw bu mu doon wallu ab benn soxna bu agresseur yi doon agressé foofee fa jàkkaarloog stade Léopold Sédar Senghor. Addu jëmale ci ñeel wàllum inauguration TER bi na nag ñi ki 27 ci weeru décembre, lu tolloo ko 800 milliards nag lañ ko tabaxee, lu tolloo ko 30 kilomètre ak juróom benn, 1 milliard la ñu fas yéene jukki rek ngir amal inauguration boobee. Waaye nag jàpp leen ci wàllum tarif ya, 100 jàpp 300 lañ koy war a amee. Rotation boobee nag 10 simili yu ne ab train dana dal dee taxaw ngir yóbbu client yi. 260 alkaati yoo xamante ni di ay gendarme daanu leen déployer ngir rek ñu saytu li nga xamante ni mooy kaaraange jëm ci wàllum TER googee. Addu ci mbirum Adji Sarr, gannaaw bi nga xamante ni si seeni passeport dañ ko nangu woon, moom Ndeye Khady Ndiaye, Ousmane Sonko ak Ndeye Khady Ndiaye moomee nag mi moon si wit boote nag passeport am delloo nañ ko ko, waaye nag bu Ousmane Sonko dañ ko zappé. Ñoom nag mbir mi seen mbiru bopp la, waaye nag chef d'inculpation yi dañoo wuute. Moo tax nag Ousmane Sonko ba saa si tembe mun a gudd a jot li nga xamante ni moo di passeport am boobee, waaye nag soxna si di Ndeye Khady Ndiaye moom mujjee naa jot bosam. Mbirum passeport diplomatique ba tey, député bii di Boubacar Biaye nag jot naa àddu nag suñu naataango yi. Moom nag mu xam ne ni ba saa si tembe nag jotagul li di convocation, donte nag malaanu kiiraayam nag jotoon nañ koo dindi foofee ca pencum ndaw réew ma, waaye nag moom nee daal jotagul convocation bi xamante ni si dina mën a tax rek yoon dal di koy déglu ca loolee ñu koy tuumal di wàllum njuuj njaaj jëm ci wàllum passeport diplomatique. Ñu dem ba ca Hann Maristes, foofee nag benn gaal goo xamante ni si dafa réer mer, ña ca nekkoon nag di ñetti nappkat, ba saa si tembe kenn gisul leen. Def nañ ci ndox yi 5 fan yoo xamante ni si kenn daal tegagul leen bët, ñu am njàqare lool seeni njaboot. Ci jamono joojee nag ñu njortee ne ñooñe moom mbaa sax daal duñu ñàkk seenu bakkan ci ndox mi, waaye nag la ñuy sàkku rek mooy état bi daal di yëkkati ay moyens ngir rek wërle leen seen doom yooyu ñu mën koo gis, bu dee ñoo ngi ci jàmm, bu dee itam nekkuñ ci jàmm ñu mun a gis seenu néew rek ba mun koo jébbal seenu borom. Mu nekk nag mbir moo xamante ni mu nga xëy foofee ca Hann gannaaw ab gaal gu réer mer 5 fan ci biir ndox mi. Wax ci wàllum làmb nag, ni ki démb Boy Niang Tapha Tine doon bëre, waaye nag Tapha Tine moo mujjee am ndam ci kaw Boy Niang gannaaw ab gaañu gaañu ba mu dal dee am. Mu nekk nag verdict boo xamante ni sax ñu bëri rafetlu wuñu ko, donte nag jàpp nañ ne kii di Boy Niang dafa daw combat ba mu jeex tàkk, waaye nag moom ba mu jeexee nag gis nañu daal ñaari ci ay barom dafa mujjee damm, ba tax daal ñu mujjee ca hôpital Aristide Le Dantec ngir ñu dal di koy xool wér gu yaramam. Moom Boy Niang ñàkk ci kanamu Tapha Tine ni ki démb. Wax ci wàllum football, Ligue 1 sénégalaise nag, club gii di Guédiawaye FC ni ki démb nag mu defaat beneenub jaloore gannaaw nag ba mu daane US Gorée fii ci Amadou Barry 1 bal ci dara, gannaaw nag ba nga xamante ni itam ñetteelu bëccëg bi daanoon na waa Jàmbaar foofee ca Mbuur 3 bal ci dara. Mu nekk nag jéego boo xamante ni tax na ba club bu Guédiawaye bi nekk ci ñaareelu place bi, topp ci gannaaw Teungueth FC bi nekk leader ci jamono ji. Ñuy àddoo ngeen di teewlu, cant ak ngërëm ñeel na leen, cher internet yu syndicalisme.net. Lii la ñu amoon yéen a yegge leen ko ci xibaar, di leen jaajëfal bu baax a baax seen kóolute ak ñun. Dig daje ëllëg ci beneen jotaay xibaar fi ak boobu ñu bàyyi leen ngeen wéy ak suñu programme. Mbokk yi, jaa ngeen jëf.